Mbokk site internet Sunu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar nag, dañ koy door rek fond Covid 19 yi nga xamante ne nag état bu Sénégal mi ngi ko doon séddale rek ñenn ci mbër yi ak ci wàllum sport bi. Li waral nag boobulee fond nag mooy dañoo gisoon ne rek Covid bi dafa paralysé woon mbir mu bëree bëri, ba tax nag ki nga xamante ne nag moom ñooy association des lutteurs nag, ñoom nag dañoo daal di waxoon ne rek jot nañ ci lu toll ci 15 million, waaye nag mbir mi nu mel rek daanaka dafa wuutee ak déclaration bi nga xamante ne ministre bi def na ko. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux nag, moom nag la mu daal di xamle rek, de son vrai nom Ibrahima John, moom nag la mu daal di xamle moo dina moom 10 million dong nag la jot, waaye ci décharge nag la ko jotee. Wante nag moom Gris Bordeaux moom nag la mu daal di xamle rek, nee na bi ñu gisee beneen décharge bi wane na jot na 15 million rek, dafa daal di jommi. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy signature nag ba ñu def foofu nag, mooy signature am la ñu fa daal di imité, waaye nag numéro carte d'identité am nag ba nekk ca décharge ba ak numéro carte d'identité kii di Gris Bordeaux nekkul benn. Mu nekk nag mbir moo xamante ne jamono ji nag yéenekaay bii di Les Échos moo ko daal di rek xamle.